Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Waa As-Samadiyya Sualun wa Jawaab, ñoo ngi nuyu mbokku taalibe yépp, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo suñu sang bu mag bi, Sëriñ Abdou Samad Mbàkke Soyibu, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, yokk wéram te defal ko bépp mboolem jullit. Ñuy ñaanalit xalif général des Mourides, Sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla wéral ko, guddal fanam, sàmm ko, sàmm bépp mboolem jullit. Di ñaanalit suma sang bu baax bi, Sëriñ Cheikh Ndigal Fall, Yàlla wéral ko, guddal fanam te defal ko bépp mboolem jullit. May profito it di nuyuwaale waa As-Samadiyya groupe bu mag bi, di leen ziar ñoom ñëpp, di ziar bépp mbokku taalibe rek bu nekk ci biir groupe bi, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Seen mbokk El Hadji Assane Ndiaye Cissé, di diététicien nutritionniste, éducateur spécialisé en diabète, nutrition et promotion de la santé, moo am yéene ñëw tey ci kër gi, fas yéene tontu ay laaj. Kon may wax rek bismillahi rahmaani rahim ci sama émission bu njëkk ci penc mi jëm ci tontu ak laaj. Ñu fas yéene nag di ko def dibeer bu nekk bu 22h jotee jàpp minuit. Kon maa ngi ñëw nag tàmbali laaj yi, indi tontu yi benn par benn. Ñu fas yéene tontu laaj bu njëkk bi nga xamante ni mbokk mi ko indi moo ngi ko jëmale ci signe boobu nga xamante ni nii dafay nekk ci wàllu santé, moo xam ci bërëbu fajukaay yi la wala ci pharmacie yi la. Mu ne gis na ni daanaka daal lu ëpp ci bërëbu fajukaay yi dafay gis màndarga jaan, muy serpent. Booy seetlu sax, boo jëlee lu mel ni pharmacie, benn kaas la ñuy teg mu lëmasu ci. Boo jëlee lu mel ni hôpital, benn bant la ñuy teg mu lëmasu ci. Maanaam daal loolu lay laaj fan la jóge. Wante nag mu njëkk xam ni rek mën nga doon sax docteur wala professeur de la médecine te amaana sax xëy na màndarga boobu muy laajte doo ko xam, ndax mën nañ ne du loo xamante ni dañu la koy jàngal ci daara yi. Wante it du tey it dinañ ci indi tontu rek ci gëstu yi nga xamante ni jot nañ ko ci def rek. Mooy dañu gis ni benn bant boo xamante ni benn buur bu mag ci jamono grec yi bu ñuy wax Asclépios daf ko daan yor. Asclépios boobu nag dafa doon nit koo xamante ni nii maanaam Yàlla daf ko mayoon ci wàllu paj, maanaam wàllu santé, wàllu faj. Ba sax ñoom dañ ko doon tuddee ci jamono jooju nga xam ne dañ doon tuddee yàlla yu bari yi, may tuub ci kàddu gi, maanaam dañ ko doon wax yàllay fajkat yi, maanaam dieu de la médecine. Moom nag ci li nga xamante ni daan na ko faje, bokkoon na ci ay baatinam, maanaam wàllu serpent, muy jaan. Moom sax fa mu mujje ci ñoom nañ ko daan waxe ci seeni jamono, ci seen yàlla yu bari yooyu, amoon na benn yàlla bu ñuy wax Hadès, kooku nga xamante ni moo doon yàllay safara yi, la ñu ne moo ko mujj rey, te ba mu koy rey maanaam benn tonnerre, maanaam benn tàkk-tàkk bu am doole la ko sànni, mu daati dee. Ndax nee na dafa njortoon ni bu ko bàyyi woon mu continuer, moom Asclépios boobu dana dem ba nga xamante ni dina def ci nit ñi loo xamante ni nii maanaam dootuñu dee ba faw, maanaam daal dañuy immortel. Loolu moo tax mu daal di koy éliminer ci jamono jooju. Léegi nag ci wàllu santé nag, ci histoire yooyu la ñu sukkandiku daal di jël loolu def ko symbole, nga xamante ni ñi ko def mooy waa OMS, muy Organisation mondiale de la santé. Boo xoolee ñoom seen signe, loolu moo ngi ci biir. Ma bañ a xuus nag ci histoire bi di ci juum, moo tax ma yem foofu rek, ñoo xam ne daal cosaan li foofu la jóge. Kon mbokk mi, loolu laa am lu ma doon indi comme tontu bu njëkk ci sa laaj boobu. Waaw, ñu indi suñu ñaareelu tontu rek. Ba tey mbokk mi njëkk a laaj moo dellu di laajaat rek lan moo tax nit di gaaw a fàtte, ndax gaaw a fàtte feebar la ci nit wala, ak it ndax am na saafara.
Wante it liñ koy xamal foofu rek mooy nit ni leen Yàlla bindee dañoo bari te wuute. Am na ñoo xam ni Yàlla dafa def seen xel daa neex loolu, ñu baal ma ci kàllaama gi, ci am jàpp. Wante it am na ñoo xamante ni ba ñuy ndaw ba léegi, même ci seen wàllum jàng sax daf ci doon feeñ, maanaam jàpp lu leen jafe la woon. Kon loolu ak wuute la goo xam ne day am ci ay doomu aadama. Beneen bi it mooy yuur bi nga xamante ni moo nekk ci boppu nit. Ci wàllu science gis nañ ni cër yëpp mën nañ leen yeesal ba mu des yuur. Kon mën nañ jàpp ni rek bu nit di jëm mag di màgget, gaaw a fàtte boobu it mën na koo dikkal. Wante it ñu bàyyi xel ni xel moom, olof sax daf koy faral di léebu, mënut jàpp ñaar. Ndax da ngay gis koo xamante ni day am jafeñ-jafe ñu àdduna, wala mu am tawat boo xam ni daf ko dab te neexul xolam, nangu bi mu ko war a nangu nangoowu ko ni, dana waral mu jël xelam bépp féetale ko ci tawat boobu wala ci jafeñ-jafeñu àdduna boobu. Loolu it dina indi lépp lu ñu la wax rek doo ko mën a jàpp, ndax lu ci ëpp nag ci nit ñi seen ñàkk jàpp di gaaw a fàtte day féete ci loolu. Problème mu àdduna yooyu yanu wala tawat boo xamante ni nii sa xol nangoogu ko, nga koy xalaat foo toll, loolu dina waral doo gaaw a jàpp lu bëre. Loolu mën na koy def. Wante it ba tey mën na amit yeneen feebar wala maanaam yeneen tawat yoo xamante ni dina indi li taxit nit ki di gaaw a fàtte. Su ma jëlee misaal si ki nga xamante ni tey dafay dund wàllu suukar, lu mel ni wàllu jabet, am na garab nu mu koy jëlee, bu fekkee garab bi daa am doole te lekk bi méngoowut, mën na koo indil li ñuy wax hypoglycémie, mooy suukar su wàcc ba ëpp. Loolu it dina ko dikkal ba nga xamante ni daf koy yóbbu si gaaw a fàtte, maanaam boo ko waxee dara rek muy déliré, du jàpp wala dara. Loolu it mën naa nekk. Kon daal si gàttal, gaaw a fàtte si nit li ko mën a def dafa yaatu. Kon mbokk moom bu fekkee loolu daf koy dikkal lu bari, maa ngi koy digal su mënee def consultation si un généraliste mu xoolal ko yaramam. Loolu dina baax trop. Bu koy orienté si spécialiste it, mu orienté ko si spécialiste, wante mu dem mu consulté wu. Donc loolu am na si solo. Kon loolu mooy ñaareelu laajam. Ba tey mbokk mi mooy laaj ban waxtu moo gën a baax pour nelaw ak ban waxtu mooy waxtu bi nga xamante ni moo gën a bon si wàllu nelaw. Doomu aadama nag, ni ko Yàlla binde, day adapté wu, maanaam day miis, maanaam day miin, day tàmm. Cycle de sommeil dafa am, maanaam waxtu bi nga xamante ni danga ko miinal sa bopp si nelaw, amaana bu jotee te demoo nelawi sax, sam xel dana nelaw. Loolu moo waral ngay gis ñenn ñi tàmmal seen bopp nelaw 10 waxtu wala 12 waxtu wala lu ko ëpp. Loolu tànk nelawuñu lu ñu toll, toujours bu ñu yeewoo, même bu ñu bëggoon def dara lu xel di def sax, seen xel du fa nekkagut, ndax waxtu boobu dañ koo tàmm di nelaw. Gis nañu ni doomu aadama ak ku mu mën a doon, 6 waxtu mooy li nga xam ni boo ko farataalee, miinal ko sa yaram, tàmm di ko nelaw, doy na sëkk. Ñenn ñi nag dinañ àgg ba naan 8 waxtu, ndax boo jëlee nasaraan bi dafa xaaj waxtu yi ci bés bi ci ñetti pàcc, muy 3 fois 8 24. Ñu ne 8 waxtu yu njëkk yi pour nelaw la, 8 waxtu yi ci topp pour liggéey la, 8 waxtu yi ci topp pour nga dox say activité, dund sa dund ak sa njaboot ak yooyu. Wante gis nañu daal ci wàllu santé, 6 waxtu rek bu ko nit ki nelawee ci bés bi, nelaw yu mat sëkk, mën na ko jàppale ba nga xam du am benn jafeñ-jafeñ. Kooku nag bu fekkee koo xamante ni maanaam day xëy di liggéey, guddi gi moo gën ci moom mu koy nelaw. Wante it am na ñoo xam ne Yàlla da leen nattoo liggéeyu guddi. Am na ñoo xam ne Yàlla da leen nattoo liggéeyu guddi. Ki nga xamante ni Yàlla da koo nattal liggéeyu guddi, day defit bu wàccee mu tàggat yaramam, maanaam yar boppam ci nelaw bëccëg bi ci benn waxtu. Wante nag awma beneen xam-xam wala beneen gisin boo xamante ni nii maanaam si dañ naan heure sàngam ba heure sàngam wàllu santé Dafay tere nit ku fa nelaw comme ni ko diine indee. Xam-xam boobu àggaguñu si, gisaguñu ko. Kon mbokk mi nga xam ni moo njëkk indi laaj rek, bu ma tënkee ñetti laajam yooyu rek, mu xam ni li jëmoon si wàllu logo bi mooy si jamonoy grec yi dañoo amoon seen yàlla ju ñuy wax Asclépios. Moom ab fajkat la woon bu mag a mag, te si ay baatinu fajam wàllum jaan dese bokkoon sa jamono jooju. Loolu moo law ba léegi wàllu médecine jël ko comme signe. Wante it boo jëlee beneen wàllu laajam bi jëm si wàllu fàtte, mu xam ne rek li ko mën a teg si nit ki yaatu na, bari na. Problème mu àdduna dina ko def, feebar bu nit di dund dina ko def, wàllu wér gi wéridi it mën na ko indi. Moo tax ma ne bu mënee dem defi consultation rek day daati gën si moom. Wàllu nelaw nag, nit ki yaay jéem a tàmmal sa bopp am benn cycle de sommeil boo xamante ni daal da ngay yar sa bopp si waxtu yoo xam ni saa yu jotee waxtu yooyu mooy doon sa waxtu nelawukaay, maanaam sa waxtu dallukaay. Su ko defee bu yaram bi tàmmee loolu rek, amaana doo am benn jafeñ-jafeñ si wàllu nelaw. Wante bu fekkee lu si ëpp jamono ji nga tàmm nelaw, beneen jamono nga xëy xëy rek bëgg koo soppi, amaana waxtu ba nga koy bëgg a soppee sax xel maa ngay nelaw. Kon loolu moo doon tontu bi jëm si wàllu boobu. Ñu daati ñëw nag si suñu ñaareelu mbokk taalibe bi nga xamante ni moom it indi na ay laaj mu toll si ñett. Bu njëkk bi muy laaj lan moo waral maanaam sàkkara góor si ñenn ñi muy wàññeeku di gën a tuuti. Yàlla dafa def nag maanaam lu jëm si wàllu sàkkara góor, lii tax muy dëgër, li koy indi si deret lay doon, maanaam deret yëg-yëg bu yaram bi di am, deret bi mooy wàcc di ñëw si sàkkara bi, moom mooy tax sàkkara bi mën a toll ni mu war a toll. Wante it am na ñoo xamante ni amaana si seen dundin nañu war a lekkee day des loolu ba seen deret day oyof, wala seen deret na mu war a dawee ndax ay tawat moo ko waral day daati des. Am na sax ñoo xamante ni nii dañuy am yenn feebar mu yàgg loolu si ñoom amutoon toppatoo, comme ki nga xam ni dafay dund wàllu jabet, mën na dem ba jural ko neuropathie. Neuropathie mooy maanaam neer yi la suukar si di jàpp bu yàggee trop ba nga xam ni yëg-yëg bi mu waroon a am maanaam dafay des. Loolu nag mën naa jàpp sàkkara bi ba nga xamante ni dina ko xaw a dellool ginnaaw, ndax xëy na na muy war a yëge boppam ba mën di am benn jug-jug bi dana ko manqué loolu. Loolu it loo xamante ni lu ñu seetlu la. Wante daal li ëpp solo mooy ki nga xamante ni dafa commencé gis jafeñ-jafeñ yooyu, mu daal di dem seeti un spécialiste, maanaam koo xamante ni maanaam xam-xamam dafa màcc jëm si fànn boobu. Mën naa doon urologue kuy yëngu si wàllum tuur ndox, wante it mën naa doon it gynécologue, ba tey it mën naa doon it wàllum sexologue bi ma doon wax, ki nga xam ne day yëngu si wàllu awra ku góor ak ku jigéen. Ndax it ba tey am na ñoo xamante ni def naa si échange, maanaam waxtaan si côté boobu, ñoo xam ne ay spécialiste lañ, seen xam-xam daa màcc jëm si loolu. Nee nañ ma nit day da ngay gis booy def activité physique, maanaam ngay yëngu lu bari, moo xam ngay def sport, moo xam sa liggéey di liggéey yu yëngu, da ngay gis say muscle day développé wu, da ngay am kattan, maanaam daal sa doole day yokku, da ngay am cawarte, da ngay am kattan. Loolu nag li la koy may mooy entraînement yooyu ngay faral di def. Mu ne nag si wàllu ku góor, entraînement yooyu dafa war sàkkara bi, mooy dafay soxla am maanaam soxna wala ay soxna yoo xamante ni dana ko permettre muy jaxasoo si semaine bi lu xaw a bari. Buñ ne lu xaw a bari, maanaam lu mu gàtt gàtt 3 yoon par semaine, ndax da nga gis koo xamante ni amaana soxnaam dana ko sori lool ba nga xam ni jaxasoo bi du ni demee, wa ilaa sax soxnaam da koy xañ boppam ba nga xamante ni jaxasoo bi du demee. Loolu nag bu yàggee awra bi dafay ñàkk entraînement, dafay dellu gannaaw. May tuub bu baax nag si kàllaama gi, wante kàllaama ak jàngale rek la, ma daat koy jàllale rek ni nga xamante ni spécialiste bu mag boobu nga xam ni day yëngu si wàll li ñuy wax sàkkara góor ak jigéen, muy sexologue, noonu la ma ko expliqué. Xamal na ma ni sax que ni yenn saa yi sax dana am ñoo xamante ni dana ñëw si moom consultation, wante du leen jox garab, amaana da leen di jox ay feem yu ñuy jëfandikoo ak fu ñuy jaar rek lañ doon yëg yëpp da ngay gis day saafaraw. Ku góor ka nga xam ne daa yaakaaroon ni sax amatul njariñ, fekk ndakati am na njariñ ba tey, ay yu ndaw rek moo ko bloqué woon. Ba tey nag suñ ñaareelu mbokku taalibe boobu mooy wëlbatiku rek di laaj it lan mooy waral nit ki daal di miir lu bëri. Ñu xam ne nag miir muy vertige ci nasaraan du feebar, wante màndargay feebar la. Miir day màndargaal feebar, te feebar yi seeni màndarga day duggante. Mën nga jël lu tolloog 5 ba 10 feebar ñu am màndarga yu bari yu ñu ñuróorle. Ndax nit mën naa miir fekk tension daa wàcc ba ëpp mu miir. Nit mën naa miir fekk tension daa yéeg ba ëpp mu miir. Nit mën naa miir fekk suukaram dafa yéeg ba bëri trop mu def ko miir. Nit it mën naa miir fekk suukaram daa wàcc ba ëpp. Nit mën naa miir fekk dafa am problème mu anémie. Nit mën naa miir fekk daa am yeneen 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 jafeñ-jafeñ. Moo tax daal am na yoo xamante ni nii bu lay faral di dal, di la dalaat, di la dalaat lu bëri, da ngay dem hôpital ñu consulter la. Boo demee dinañu natt yooyu ma fi wax, xool ndax miir bi lii moo ko waral wala lii wala lële. Bu laajee ñu def ay analyse, ñu def analyse. Bu laajee ñu def yeneen xeetu caytu yoo xam ne dina tax ñu mën a génne, gën a génne li la dal, ñu génne ko. Wante amaana nga koy jàmmat rek, di dem ak moom lu bari, di ko jàmmat rek, fekk màndargay feebar la, te feebar bi lalu ci suuf, gisoo ko, fajuwoo ko, ëllëg mën na laa ëpp doole, indi la jafeñ-jafeñ. Kon mbokk mi, ñoo ngi lay ñaan boo mënee jege bërëbu fajukaay ñu saytul la sa miir boobu lan moo ko waral. Ba tey suñ ñaareelu mbokk taalibe bi mooy ñëw ci ñetteelu laajam, mu jëm ci maanaam wàllu mànniw bu wàññeeku ci góor, lan mooy sabab bi, lu ko waral, ak it bu amee saafara, saafara bi lan la. Waaw, foofu nag dafa am ñoo xam ni Yàlla ñoom la jagleel xam-xam bi jëm ci wàllu màndiw bu wàññeeku, lan moo koy saafara, muy ñi nga xamante ni ñoom la ñuy wax ay gynécologue. Ñooñu bu Yàlla defee mu dem ci ñoom jël rendez-vous def consultation, dina am analyse yoo xam ne dinañ ko defloo pour gën a xam ndax màndiw boobu doy na wala doyut. Dinañ ko defloo it ay genre échographie pour xool màndiw bi yoon ba muy jaar ak la koy produire, ndax màndiwu li koy produire, ñu baal ma ci kàllaama gi, ci ay dambal lay jóge ci suuf. Ginnaaw nag nit ki ba mu amee lekk bu sell, waaw, ginnaaw bi nit ki amee lekk bu sell, su ko defee nag màndiw boobu ñoom dinañ xool yoon ya muy jaar ndax amul problème. Dinañu xool it moteur ba fa muy fabriqué woo, fañ koy defaree, ndax it amul jafeñ-jafeñ. Si gàttal daal mën naa ne ñoom rek ñoo la si mën a wax lan mooy sabab bi dëgg-dëgg ak saafara bi si demit ñoom ñoo ko amee. Kon mbokk moomu daal foofu laa koy yebal. Wante it si sama côté daal ma koy xamal ni lekk bu varié te équilibré, maanaam lekk boo xamante ni nii da ngay laal xeetu lekk yu bari ba nga xam ni dina mën a matale bëgg-bëggu yaram bi, maanaam nangu di lekk légume bu doy, nangu di lekk fruit, nangu di lekk ndawal, di naan meew, di lekk ñamu dugub. Loolu dina tax maanaam nit mën a produire mandiw bu doy. Mais koo xamante ni day mosontu du lekk, loolu it dana indi sooxe si côté boobu. Kon mbokk mi, maa ngi lay ñaax rek nga daati demi wuti consultation, wala mbokk mi laaj lu loolu si ginnaaw nga yebal ko mu dem wuti consultation si gynécologue.
Waaw, daa mbokk moo xam ne dafa toftal benn laaj jëmale ko si laaj bi nga xam ne suñu ñaareelu mbokku taalibe bi moo ko indi woon, mu jëm si wàllu sëy. Moom laajam daa jëm rek si sëy bari bi, ndax am na jafeñ-jafeñ si dundu doomu aadama wala ñàkk ko baril bi moo am jafeñ-jafeñ. Waaw, kooku it ñu koy xamal ni rek sëy néewuñu du bëri, wante bëri trop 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 bi gënut si doomu aadama, ndax it nit da ngay dépenser énergie booy sëy, ndax 5 minute yoo jaxasoog sa soxna rek jàppal ni mel na ni dox nga 30 minute. Waaw, maanaam dox nga 30 minute, li ngay dépenser ci énergie daanaka moom ngay dépenser ci 5 minute. Loolu moo tax nit ki wër di ko yemale. Yemale bi nag amaana 3 ba 4 yoon ci ayu bés bi it dara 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 nekku ci, wante daal bu ñuy wax bari bari trop, xëy na ki ko dëkkoo bés bu nekk moom moo tax ñuy wax. Kon bu amee lu am jeexital bu bon rek ci góor goo xam ne da ngaa denc ay soxna nag laa wax, góor goo xam ne da ngaa denc soxna wala nga denc ay soxna, gëj di ko def bi moom baaxu si. Waaw, gëj di ko def bi moom baaxu si, bokk na si li nga xamante ni dana tax góor kattanam di xaw a dellu gannaaw tuuti. Bu ñu ñëwee nag si suñu ñetteelu mbokku taalibe bi nga xamante ni daf ñu indil ñaari laaj tegal ñu ko. Benn laaj bi jëm si mbirum estomac, moom daal estomac lay laaj, lan moo koy def si nit ak nu muy manifesté woo si doomu aadama, ak it yan taxawaay lañ si war a am, maanaam si wàllu lu ñuy moytu wala si wàllu lekk gi ba nga xam ni daal dina ko indil saafara, ñu koy wax les mesures hygiéno-diététiques. Wante it muy laaj it su amee faj gi ndax lu ñuy dànkaafu rek la, maanaam loo xamante ni da koy nugg wala daf koy faj ba mu wér carrément. Wante nag ñu njëkk a xam ni rek estomac moom cër la bu nekk ci biiru doomu aadama, cër la bu nekk ci biiru doomu aadama. Cër boobu nag mën naa am ay tawat, mën naa am ay tawat, te tawat yi mu am mën naa bari. Mën naa am par exemple lu mel ni ulcère, surtout ulcère bi ñuy wax ulcère gastro-duodénal, muy xeetu ulcère boo xamante ni maanaam ci estomac bi ci boppam suux bi day am lu ci dagg. Bu la neexee mën nañ ko tuddee genre góom boo xamante ni fi lekk gi jaar foofu lay féete. Léegi nag su ko defee da ngay gis nit ki bu lekkut foofu bu laalee rek day saf, wante bu lekkee nag day dox digganteem ak góom bi mu xaw a koo calmer. Moo tax nga gis ñu ci bëri naan sama estomac bi buy metti su ma naanee lii wala su ma lekk lii rek mu sedd, parce que xiif bi moom moo koy sonal. Am na it ba tey it ñoo xamante ni dañuy def li ñuy wax reflux, maanaam day am liquide bu weex boo xamante ni nii dafay yéeg ak a wàcc, nga xamante ni liquide bu forox lay doon, day tàkk ci biir bi ba mu koy sentir. Donc yooyu yëpp ay jafeñ-jafeñ la yoo xamante ni nii olof day maase yëpp rek tudde ko wàllu estomac. Wante daal ñu xam ni estomac ab cër la nag boo xamante ni mën naa am ay tawat, mën naa am ay tawat si biir. Léegi nag ki nga xamante ni Yàlla dafa def mu am ko, bu si teelee jóg farlu si di ko faj, Yàlla mën na si indi saafara. Wante balaa may dugg si saafara yi nag ñu xam nan lañ koy yëge. Maanaam da ngay gis ni sa dënn bi day mel ni luy tàkk, mel ni si di foofu day xëccu def genre crampe. Loolu dañ koy faral di seetlu, surtout ki nga xamante ni maanaam day toog lu yàgg du lekk, maanaam daal day xiif xiif lu bari, kooku loolu mën na di ko sonal jafeñ-jafeñ yooyu. Léegi nag ki nga xamante ni Yàlla dafa def mu dal ko, bu ko fajoo rek Yàlla mën na ko si defal sutura. Ñi nga xam ne nag ñooy spécialiste yi koy faj, ñoom la ñuy wax gastrologue, waaw, les gastro-entérologues.
Ñoom ñooy spécialiste yu mag yi nga xamante ni ñoom ñooy faj lu jëm ci wàllu yoon wi aw lekk di jaar, li dale ci gémmiñ ba ci suuf. Ñoom ñooy faj loolu. Kon ñi am problème estomac, gastrologue yi ñooy spécialiste yu mag yi nga xamante ni ñoom ñoo ci gën a aay pour koo xamante ni yaa ngi dund loolu, soo ko jotee nga daati fay dem. Wante nag ku wax estomac xam ni tawat yi muy am du tawat yoo xam ni dañuy bëgg lu forox, maanaam dañuy bëgg lu weex. Kon lu mel ni fruits yu acide yu forox yi, comme lingom, comme orange, comme pamplemousse, xeet yooyu dañuy forox. Lu mel ni ay vinaigre, lu mel ni kaani, lu mel ni poobar, yooyu dañuy forox si ki nga xam dafay yor problème mu estomac. Gënut mu koy baril si lekkam, mu moytu ko moo gën. Wante lu mel ni ay orange, ay citron, ay pamplemousse, da nga koy lekk après lekk, bu mënut ñàkk, bañ di xiif di ko lekk, ndax bu wéetee moom kese ci estomac bi daf koy sonal. Wante boo lekkee ba pare nga teg ko ci, Yàlla mën na la indil sutura ci loolu. Ñiy dund problème boobu it bëgguñu ñuy lekk lu niin lu bari. Lu niin lu bari da koy sonal. Lu ñu mën a xeex lu niin li da ciy gën. Gënut ci ñoom it ñu lekk rek naan, rawatina bu ñu lekkee lu niin. Waaw, ñoom bu ñu lekkee day gën ñu toog benn 30 minutes soog a naan. Gënut it ba tey ci ñoom ñuy lekk rek tëdd. Te bu ñuy tëdd, surtout ñi nga xam dañu am problème mu reflux, loolu mel ni liquide bu forox bu yéeg ak a wàcc, bu ñuy tëdd day baax ñu am ndigalaay, ngeganaay bu fort bu am doole, ngegenoo ko. Bu ñu tëddee mën nañoo féetale seen dënn ci kaw, teg ngegenaay bi tëdd, wala ñu tëdde wet, moo xam càmmoñ wala ndeyjoor. Bu ñu tëddee noonu rek daati teg ngegenaay li mu kawe. Donc boobu baax na. Waaw, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Bu ñu amee nag liggéey yoo xam ne ñi nga xam dañoo am liquide bu forox boobu di yëg ci estomac bi ko wàcc, ñenn ñi di ko jàppe xeer ñeeñ ñi, wala ñi naan sama dënn bi day tàkk, ñooñu it bu ñu amee liggéey yoo xam ne ay liggéey yu sëgg la, ñuy jéem a xool nan la ñuy def ba nga xamante ni daal sëggal seen bopp dina mën a ñàkk. Ndax am na yoo xam ne boo bëggee sëgg jël ko, mën ngaa lem say tànk wàcc nànk, jub tout droit, nga xamante ni sa bopp du sëgg. Yooyu ay xeetu digle la yoo xamante ni dinañ ko digal ñi nga xam ne dañuy dund wàllu jafeñ-jafeñu estomac boobu. Wante daal ki nga xam ne da koy jàmbat, nay dem hôpital, su mënee gis gastrologue mooy li gën. Bu demee am na xeetu examen yoo xam ne dinañ ko defal, lu mel ni fibro bi par exemple, xool fu mu toll ak nan la mel ak yooyu. Ñu xool bu dee bu ñu mën a saafara la mu wér, dinañ la wax, dinañ ko def. Bu fekkee loo xam dinañ la jox ay calmants it, dinañu la wax. Wante daal lu ñuy sooxaale, waaw, du lu ñuy sooxaale, ndax yooyu it boo koy sooxaale ëllëg bu yàggee mën na am yeneen jafeñ-jafeñ yu doy waar ci sa wàllu wér gi yaram. Waaw, lu mel ni cancer, nettaliwuma la ko, ak yooyu yëpp dañ ko siy njort. Moo tax lu si ëpp sax da ngay gis koo xamante ni dañ ko defal fibro wala beneen bi ñuy jaarale ci sa suuf gi, n'est-ce pas, coloscopie, genre yëpp da ngay gis après bu ñu paree dana am prélèvement bu ñu def pour def biopsie, xool ba xam xoosu xoosu, maanaam góom bu simple la rek wala leneen daal laxasu si ginnaaw. Kon daal si gàttal yooyu képp ku mu dal rek, teelal jóg nga dem nga faj ko, muy wàllu jafeñ-jafeñ yooyu jëm si wàllu estomac. Suñu njenteelu mbokku taalibe bi nag dafa ñëw si laaj bu am solo, muy wàllu arthrose. Arthrose nag da di tawat boo xamante ni yax lay jàpp, rawatina articulation yi, maanaam fi nga xamante ni cër yi fa la ñuy faral di lemoo. Moom nag moo ngi laaj lan moo koy calmer wala yan xeetu gàncax yu nit mën a jëfandikoo yoo xamante ni dina tax maanaam kiy dund wàllu arthrose boobu mu daati koy mën a calmer, mu mën a sedd. Ba tey it kooku nga xamante ni day dund wàllu arthrose, conseil bi ma lay njëkk a jox, kon feebar la boo xamante ni Yàlla dafa def lu si ëpp si mag ñi lay faral di dal, rawatina ñenn ñi sax da ngay gis seen jafeñ-jafeñ si genou yi lay gën a féete wala ndigg li, wante surtout lu si ëpp genou yi, muy tànk yi fi muy lemoo, nga xamante ni Bu fekkee nit koo xam ni Yàlla daf ko mayoon yaram trop, muy ñu mbëfër ñi, ñoom it yàpp na leen trop, ndax it Yàlla dana def poids boobu day reposer wu ci articulation yi ba nga xamante ni ndox mi dox diggante ñaari yax yi ba tax duñu laalante, ndox moomu dafay wàññeeku di ñiis ba jeex, nga xam ni pression poids bi moo koy jàpp. Kooku nag bu teelul faju, teel di dem ay consultation ci spécialiste bu mel ni rhumatologue wala neurochirurgien, ñoom Yàlla may na leen ci xam-xam trop, surtout rhumatologue yi, ñoom ñooy spécialiste yi. Bu teelul dem ci ñoom di faju, amaana Yàlla mën na def mu dem a dem a dem ba àgg ci situation boo xamante ni day soxla def opération, maanaam intervention chirurgicale, pour ñu mën a am prothèse, maanaam loo xamante ni dañ koy doxale diggante ñaari yax yi ba nga xamante ni dootut laalante. Ndax bu demee bay laalante rek dina waral day métti méttit boo xamante ni boroom du ko mën a supporter. Kon ñi nga xamante ni Yàlla dafa def ñuy dund wàllu arthrose, dañu am ay xeetu garab yu spécial yoo xamante ni ñoom lañ leen di faral di jox muy calmer seen tawat. Ñooy nag spécialiste yu mag yi ñoo koy bind, comme lu mel ni rhumatologue yi ma wax, wala lu mel ni neurochirurgien yi, wala it ba tey si yenn xeetu médecin yi mën nañ la ko bindal bu fekkee Yàlla def mënoo jote si spécialiste yooyu. Wante daal képp kuy dund arthrose, conseil bu mag bi ma lay jox, bul toog di ko jéem a calmeel sa bopp si ay gàncax wala ay lekk sax ba tey ak lu mu mën a doon rek, bul ko féetale foofu. Teelal dem nga gis spécialiste, Yàlla dina def mu dimbali la ba nga xamante ni avancement arthrose bi, maanaam ni muy gaaw di lawe noonu, dina fexe mu am ak dellu gannaaw bu baax a baax. Suñu juróomeelu mbokk taalibe bi moom it indil nañu ay laaj yu baree baree bare, mu toll ci ñett ba bu ko ëppul sax. Wante rek li nga xam ni moom la ñu njëkk a laaj moom mooy ni ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam digle ne maanaam wàllu biir dañ ko war a séddale ñetti parti, maanaam ñetti pàcc. Benn bi jëm ci wàllu lekk, benn bi jëm ci wàllu naan, beneen bi jëm ci wàllu ngelaw. Moom daal lay laaj maanaam ci wàllu médecine, muy wàllu santé, ban dégg-dégg lañu am ci côté boobu. Dolli na sax ci ñaareelu laajam bi mooy bu fekkee loolu duñu ko respecté, ban jeexital la mën a am ci doomu aadama bi. Ba tey it muy laaj ndax waa santé, maanaam wàllu science, am na ay gëstu yu dëgër yu jëm ci wàllu séddale boobu daal ni ko sang bi waxee muy yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu moom mbokk mi tontu bi rek mooy wàllu science ak wàllu diine, li nga xamante ni ñoo ngi ko ci seetlu di ko gis mooy toujours science découverte yu récente, maanaam feeñal yu bees yi ñuy def, boo toppee alxuraan day fekk génnoon na ci bu yàgg, wala mu génnoon ci waxu sang bi bu yàgg. Wante it lii nga xamante ni yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci wàllu séddale lekk gi ci biir bi ak ngelaw li ak ndox mi, maanaam naan gi, dañ ci am benn dégg-dégg. Du càkkante ni biiru doomu aadama daa am ñetti poos: poos buy def ndox, poos buy def lekk ak poos buy def ngelaw. Déedéet, doomu aadama dafa am lu ñuy wax appareil digestif, ndax nit noonu la ko Yàlla bindee, ay appareil la. Maanaam dafa am appareil boo xam ni wàllu lekk gi la yor, am appareil li ñuy wax appareil circulatoire, muy appareil boo xam ni wàllu deret bi la yor, am lu ñuy wax appareil respiratoire, muy appareil boo xamante ni nii wàllu nokki gi la yore. Léegi nag nit, dëgg la, dégg-dégg bi ñu am bu ñu lëkkalee wàllu science ak li yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, mooy nit warut lekk ba biiram fees dell, maanaam nga jël sa biir nga yemale ko ci lekk ak naan rek ba di àppaat. Loolu mooy Boo lekkee lekk gu ëpp, mën nga am jafeñ-jafeñu nokki, ndax bu biir bi feesee ne kekk deng, dafay bloquer appareil respiratoire bi, day tax xëtër yi, maanaam ni ñu war a defee seen liggéey ak fi nokki gi war a jaar, day daati am jafeñ-jafeñ. Wante muy lekk muy naan, ñoom ñoo bokk yoon, ñoo bokk di daje. Soo lekkee ba pare nga naan teg si, lekk gi du jaar à part, naan gi jaar à part, lépp dafay jaxasoo ci biir bi, créer li ñuy wax bol alimentaire, maanaam benn àndandoo lay doon boo xamante ni ndox meeg la nga añeeg, bu dee dafa amoon ay carotte, am supame, am jën, am ceeb, lépp dañuy dajaloo, lépp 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 dañuy dajaloo foofu. Donc su ko defee nag, comme lépp dafa dajaloo ci biir bol alimentaire boobu, lenn li bu seggoo, ferñeent yi siy génn nga xam ne moom la lekk gi di indi, ndax bu fekkee da nga añ wala nga reer, la say génn ci ay ferñeent day doon ay vitamines, ay minéraux ak yeneeni xeetu ferñeent yoo xamante ni daal, maanaam suukar, muy glucides yi, lipides yi, et cetera, ferñeent yu sew yooyu nga xam ni lekk gi moo koy indi. Yooyu bu génnee nag day dem ci deret bi. Deret bi nag moo koy séddale ci cër yépp, ba nga xamante ni cër bu si nekk rek lu mu soxla ci lekk gi dina ko jël. La nga xam ne nag yaram bi soxlawu ko mooy dem ci dem àll yi, maanaam ci dem àll yi. Kon ñu jàppe ko noonu. Kon nag ñu daati xam ne rek, ni ko suñu sang bi waxee rek, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jëm ci wàllu biir bi nga xamante ni day xaaju ñetti xaaj. Ñetti xaaj yi noonu la demee, nañ ci am dégg-déggu rek ni maanaam nit lekkam daa war a équilibré. Maanaam ku ci nekk xam na ni doomu aadama ci wàllu nasaraan, wàllu science, wane nañ ni li ko tabax boo ko xaajee ñetti xaaj, ñaari xaaj yi ndox lay doon. Kon wane na ni doomu aadama ci lekkam, maanaam ndox daf ci am place bu am solo. Kon nit dafa war di naan, wante it ni nga war di naanee noonu nga waree di lekk, ndax gis nañ ni ferñeent yi nga xamante ni lekk gi moo koy indi, ndox mi mënut taxaw taxawaay boobu. Ndax da ngay gis ki nga xamante ni dafay lekk ndawal, ndawal mooy tabax sa suux yi, lu si yàq mu defar ko, nga naan meew mu dëgëral say yax ak say bëñ, nga lekk fruit mu indi la ferñeent yi lay aar si feebar, tax seere du la yàpp. De même que légume it taxawaay boobu lay amee. Nga lekk ñamu dugub, ceeb wala mburu wala cere wala laax, xeet yooyu mu may la wàllu kàttan, cawarte. Kon lekk bu si nekk rek am na jeexital bu am solo si dundu doomu aadama. Loolu moo waral lekk gi mënut ñàkk, naan gi mënut ñàkk, wante dañ koy def si anam boo xamante ni biir bi du ne deng ba nga xam ni nokki dafay daati jafe. Moo tax dégg-dégg bi ñu am si waxu ku sang bi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo di rek maanaam lekk daal dañuy fexe rek bañ a jeng si benn côté, góorgóorlu bàyyil place ndox mi ndax yaram da ko soxla, bàyyil place lekk gi ndax mënta ñàkk, wante it ñu góorgóorlu ba bañ di lekk ba suñu biir ne kekk ba muy bloqué appareil respiratoire bi, maanaam di tax duñu mën a noyyi ni nga xamante ni nii noonu la ñu war a noyyee. Ba tey it mbokk mi laajoon na maanaam boo lekkee ba pare, xam naa sax lu sëpp reer lay doon, war a dem tëddi, ban côté moo gën a baax pour tëdd? Moo xam ndax càmmoñ bi la wala ndeyjoor bi, wala nga defeenu wala nga jaaxaan, ban moo si gën a baax? Li ëpp solo rek, ndax samay wax nag toujours damay bàyyiwaale ñeneen ñi, moo xel moo tax mën ngay laaj dara am si jublu, wante am na ñu si bëgg a amit baneen déggin bu gën a yaatu. Moo tax may profité rek di wax li ëpp solo mooy ñuy moytu lekk rek daal di dem tëddi, ndax ni ko lislaam indee nga xamante ni soo lekkee ba pare war ngaa dox 40 jéego, muy 40 pas. Noonu it la ko wàllu santé indee, boo lekkee ba pare war ngaa def li ñuy wax promenade digestive, maanaam doxantu boo xam ni daf lay jàppale pour li nga lekk mën a rees. Doxantu bi mën nañ ko natt ci 5 minute jàpp 10 minute. Leneen li ci teguwaat am solo loolu mooy guddee reer bi baaxut, dafay gën loolu nga reer balaa 21 heures, maanaam Boo jullee gee ba pare rek, balaa 21 heures nga reer. Loolu soo ko mënee dafay daati gën. Léegi nag boo demee di tëddi, wet yi gën a baax pour tëdd bokk na si nga tëddee ndeyjoor, wala it bu dee càmmoñ, wala nga tëdd jaaxaan si kaw, nga daati am ngeganaay boo xamante ni ngeganaay bu baax lay doon. Ñu tëdd defeendu bi nag moom moo mujje, wante yooyu yëpp day aju rek si nit ki ak fa mu toll, ak it bu fekkee daa amit yeneen tawat yoo xamante ni daf koy dund. Ndax am na ñoo xamante ni Yàlla mën na leen nattoo ay jafeñ-jafeñ yoo xamante ni du jàppandi si ñoom ñuy tëddee yenn wet yi. Kon it du mën a ñàkk wet yi leen gën a jublu rek moom la ñuy daati tëdde. Wante ki nga xam ne daal dara jotu ko, tëdde ndeyjoor wala nga tëdd ngegenaay jaaxaan ba tey baax na, wala nga tëddee sa càmmoñ. Asalaamaaleykum. Suñu juróom benneelu mbokk taalibe bi moom laajam dafa jëm si soxna si nga xamante ni nii dafa am doom ñaar ba ñett, wante nag taxaw mënatul am doom. Loolu lay laaj daal lan moo ko waral ak ndax it am na saafara. Tontu biñ koy indil nag si laajam bu njëkk mooy ki si ëpp xam-xam gën si xarañ mooy ñi ñuy wax ay gynécologue. Kon maa ngi koy yebal mu def consultation ci gynécologue, wante du tee dinaa ko wax yenn rek si nga xamante ni mën na indi jafeñ-jafeñ boobu muy wax, muy taxaw boobu. Te nag taxaw boobu yenn yi ma koy limal lu tuuti la si, bëri na yoo xamante ni mën na koo def. Moo tax consultation ci gynécologue bi doon loo xam ni mënut ñàkk. Bi ma koy njëkk a indil rek nga xamante ni mën na indi wàllu taxaw si jigéen mooy yaram bu bari. Da ngay gis jigéen joo xamante ni doon na sëy di am doom, amul benn jafeñ-jafeñ, mais jékki-jékki rek yaram bu bari dikkal ko ba nga xamante ni graisse bu bari boobu nekk ci yaramam day dem ba fatt butitu jurukaay bi. Loolu mën na koo indil ak taxaw, ndax am na yenn ci ñoom ñoo xamante ni ay gynécologue ñoo leen doon suivre, ñu am jafeñ-jafeñ am doom, ñu defal leen traitement yu bari, Yàlla def réussiruñu ko. Mais gynécologue bi biñ leen jëlee yebal leen ci man pour ma defal leen régime bu leen di jàppale pour seen yaram wàññeeku. Ba ñu demee ba seen yaram wàññeeku, dafa yombal traitement bi leen gynécologue bi doon defal ba nga xamante ni dañ saa doxe jàpp ëmb. Su ko defee nag gynécologue bi ci lay defee retour ci man, xamal ma ni kat poids bi moo doon jafeñ-jafeñ bi, ba mu wàññeekoo rek gis nañ ni saafara daat nay am. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Beneen bi it wàllu infection mën na koo def. Infection mën naa indi taxaw ci wàllu jur ci jigéen, yenn xeetu infection yi. Moo tax daal day gën kiy dund loolu mu dem consultation ci gynécologue. Bu demee dana am ay analyse yoo xamante ni dana ko ko defal ak ay xeeti rajo yoo xamante ni dana ko ko defal, wala ay échographie ba nga xamante ni dina ko jàppale moom spécialiste boobu ba nga xamante ni nii jafeñ-jafeñ bi waral taxaw boobu am moom dina ko teel a gis. Bu dee lu mu mën a indi saafara, incha allah da siy indi saafara, te yu si ëpp sax day ànd ak saafara. Waaw, loolu mën na ko indi. Ñenn ñi xeetu planning yi nga xamante ni maanaam dañu koy def dina indi jafeñ-jafeñ si ñaareelu laaj bi nga xamante ni nii laaj na ma ko, muy ñi nga xamante ni nii dañuy gis régal muy baax ñaari yoon ci weer wi, ak ñi nga xamante ni nii danañ toog lu yàgg duñu ko gis. Maa ko ci dolli, ndax ni amee kuy gis baax ci benn weer ñaari yoon, wala nga toog weer yu bari doo ko gis, yooyu yëpp ay jafeñ-jafeñ la. Ñun dañ koy boole rek tudde ko règle irrégulière, maanaam ñoo xamante ni daal maanaam ni ñuy gisee seen baax baaxut. Loolu nag yenn xeetu planning yi dina ko def. Am na ñoo xam ni sage-femme yi dañ la koy wax sax buñ la ko defalee que ni mën ngaa bañ a gis mbaax, wala ni nga koy gisee mën na am perturbation. Wante it lu si ëpp nag si jafeñ-jafeñ yooyu problème infection lay doon, lu si ëpp waaw problème infection lay doon. Kon daal mbokk moomu na xamante ni gis baax ñaari yoon si weer wi Jaaduwut. Na dem si nu mu gën a gaawe seeti gynécologue, mu wutal ko si saafara. Bu dee infection la wala laneen la, ñu teel ko faj, maanaam teel si indi saafara. Ndax bu dul dara rek, gis baax boobu deret buy génn la. Deret buy génn boo ko teglee ñaari yoon si weer wi rek, te benn bu si nekk buy ñëw dana def 3 fan jàpp 5 fan, loolu it mën naa indi tawatu manqué deret, maanaam daal wàllum anémie mën na see laxasuwaale. Moo tax daal na ko teel a wutali saafara, muy mu teel a dem si gynécologue def consultation. Kon loolu moo doon ñaareelu laajam. Ah, suñu juróom ñaareelu mbokk taalibe bi moom, laaj bi mu indi dafa jëm rek si toogaay bu yàgg. Moom nee na daal si wàllu li muy yëngu, muy jàngalekat la, daa yor daara, mu tàmmoon di toog lu yàgg lool, wante nag léegi da koy jafe loolu sax mu mën a toog toogaay bu yàgg. Ah, kooku nag jar naa dem defi consultation ngir xool, ndax xamal ni nag toogaay bu yàgg moom dañ koo dax, baaxul. Dañoo bëgg nit boo toogee ba mu mat 2 waxtu, maanaam 2 heures de temps, nga jóg tàllal say cër, bu dee 5 minute sax nga ñëwaat toog. Boo xoolee sax loolu moo indi li tax si njàngalem nasaraan doo gis maanaam cours, maanaam daal ñu toogandoo di jàng lu ëpp 2 waxtu te duñu dagg jàng mi génn duggaat. Daanaka chaque 2 heures de temps rek da nga am récréation, maanaam génn génn bu ndaw. Après bu dee 5 minute sax wala 15 minute, après ñu duggaat continuer njàng mi. Loolu ñu bàyyi si xel bu baax a baax, ndax toogaay bu yàgg boobu gëstu wane na ni bokk na si liy indi feebar yi mel ni hémorroïde. Moo tax bi ñuy xool ñii feebaru hémorroïde gën a yab, ñiy liggéey liggéey boo xam ne dañuy toog toog bu yàgg si lañ bokk, comme jàngalekat bi toog toog bu yàgg, chauffeur bi toog di dawal lu yàgg te du wàcc di noppalu, tailleur bi toog si machine am lu yàgg. Xeet yooyu daal gis nañ ni ñoom la gën a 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 sonal. Léegi nag comme toogaay bu yàgg boobu it dafay jàpp ay cër, day jàpp ay articulation, loolu it dina indi ki nga xam ne daf koo tàmm, bu demee dem ba mu yàgg ngay jëm mag, tonicité muy force musculaire bi nga xamante ni doon nga ko am doon ndaw, mën a supporter cër yu lemu yooyu toog lu yàgg te du la sonal, ah, day commencer soppiku nag. Waaw, day commencer soppiku. Waaw, moo tax daal toogaay bi bu mënut ñàkk, dee ko def si place boo xamante ni dañ koy waajal mu nooy lool, moo xam der bu am éponge la bu nooy lool, nga xamante ni yax yeeg yooyu du jamu, du la sonal. Ndax boo seetloo ki nga xamante ni Yàlla daf ko suturaal mu féete ndaw, kooku lu si ëpp bokk ñooy ëpp ay suux, ndax jëm mag dafa ànd ak nit ki di jeexaale. Looy gën di jeex say yax di gën a génn. Loolu it dina tax toogaay yu yàgg yooyu, lemu yooyu, yax yi dañuy laal fi ngay toog, yooyu da nga koy yëg, day metti. Wante bu fekkee nag koo xamante ni nii suux yaa nga fa, xëy na mën na bañ a metti. Moo tax daal digal wala xelal bi nga xamante ni ñoo ngi la koy defal, mbokk jëwriñu sëriñu daara boobu, nga wut sijaada boo xamante ni day am éponge bu nooya nooya nooy, boo xamante ni nii daal boo siy toog amaana doo yëg mitit, te it toogaay bi nga bañ di ko def lu ëpp 2 waxtu. Waaw, saa yu matee 2 waxtu rek jugal am itte, bu dee 5 minute sax, après nga soog a ñëwaat toogaat. Jërëjëf. Suñu juróom ñetteelu mbokk taalibe bi nga xamante ni indi na laaj jëmale ko ci wàllu soj boo xamante ni dafay ànd ak bakkan yi di xelli, bët yi di weex di xasan, te nee na nag mu ngi koy gën a seetlu jamonoy nawet. Dafay mbokk taalibe boo xam ne nag daa féete Guinée Bissau. Nee na bu nekkee foofu daal la ko affaire yi di gën a sonal, daanaka daal bu ñibbisee, bu duggee Sénégal daal dootul yëg benn jafeñ jafeñ. Léegi nag mu bëggoon ci ay leeral. Ah, mbokk mi, tontu biñ lay indil foofu Mooy nga xam ni jafeñ-jafeñ bi nga am dafa jëm ci wàllu li ñuy wax allergie. Da ngay am ay réaction allergique. Kon sa jafeñ-jafeñ wàllu allergie la. Léegi nag wàllu allergie, saafara bi ci ëpp doole, naam sax bu dul saafara boobu rek la am, bi ci ëpp doole mooy li ñuy wax ci nasaraan éviction, maanaam moytu. Kon da ngay jéem a xam li nga xamante ni moom nga allergie, nga di ko moytu. Bu fekkee nag problème environnement la, maanaam foo xam ni mënoo faa ñàkk bañ a nekk, dëkkuwaay bi moo tëddee noonu, lu mel ni ay humidité wala mu xiin wala nawet wala sa liggéey, jumtukaay yooyu jëfandikoo yooyu, da ngay wut ay moyens de protection individuelle, maanaam jumtukaay yoo xamante ni xëy na dina la mën a la jàppale nga moytu tuuti, moo xam lu mel ni masque booy takk, moo xam lu mel ni ay lunettes yooyu takk, nga xamante ni dina la mën a jàppale tuuti, ndax xëy na fa nga nekk mënoo koo sori, mënut ñàkk nga nekk fa, te liy waral sa jafeñ-jafeñ foofu la nekk. Ba tey it sax mën naa nekk si loo xamante ni si ay lekk lay jóge, ndax mën ngay lekk foofu loo xamante ni nii xëy na jamonoy nawet la ëppe, ndax olof nag danaan tombe moo waral ay gaaf, ndax mën nga fay lekk loo xam ne jamonoy nawet la ëppe, nga xam ni mooy sa jafeñ-jafeñ, danga koo allergie te xamoo ko. Mais comme jamonoy nawet la ëppee, dina tax nit ki yaakaar ni nawet bi daal la ko lii di daal, kon nawet bi moo waral loolu. Yooyu yëpp day faral di am si wàllu seetlu parfois si mbiru kii faju. Ba tey it mën ngaa seeti spécialiste bi ñuy wax allergologue. Lu xaw a raar la nag, mais am na fi ñoo xamante ni Yàlla da leen suturaal, seen xam-xam màcc jëm si wàllu allergie. Bu boobaa ñoom dina am xeetu examen yoo xamante ni dinañ la ko defal ba génneel la substance bi nga xamante ni, maanaam ferñeent wala ferñeent yi nga xamante ni mooy sa jafeñ-jafeñ, moom nga allergie. Bu boobaa nag bu dee luy jóge ci nature bi comme ngelaw léeg yooyu yëpp dañ la koy wax, mooy waral ñu naan la moytul poussière, moytul moquette, xeet yooyu. Bu fekkee luy jóge ci lekk gi la, dinañ la wax ferñeent bi ba pare yabal la ci spécialiste bu mel ni man, koo xam ne day yëngu ci wàllu lekk, nga xamante ni boo ñëwee moom dina la wax xeetu lekk yi nga war a moytu lépp jëm ci côté boobu. Kon loolu daal laa ne woon incha allahu rabi dinaa la ko jox comme tontu. Wante boo gisee spécialiste boobu di allergologue, ñoom ñi ngay xam ni ñi nga ëpp xam-xam jëm ci wàllu boobu, ndax ay spécialiste lañ ci. Suñu juróom-ñeenteelu mbokk taalibe bi nag, nga xamante ni su ma juumut daa féete côté Sine Saalum, nga xam ni laajam moom dafa jëm ci tawat bu mu tuddee kuli, su fekkee sama dégg-dégg baax na. Tawat boobu nag dese naa ko miin. Kuli boobu xawma baat bi ci ban langue la ko waxe, xawma it lu ma xamut la man daal. Wax dëgg Yàlla tawat boobu amaguma ci dégg-dégg, xaw ma sax ban genre tawat la. Moo tax bu fekkee mën na ma ci leeral beneen tur wala mu wax ma tawat boobu nan lay manifester, su ma ko waxee rek, ndax des fois mën nañ bañ a xam sax langue bi ñu koy waxee, mais bu ñu waxee ni muy dikkee ci nit keek yooyu rek dinañ xam ban feebar la bëgg a wax incha allah. Kon boobu maa ngi koy leb rek mu gën ma see indil ay leeral, su ko defee ñu tegandi ko ba incha allahu rabi dimanche bii di ñëw, su ma si amee lu gën a leer ma boole ko si laaj yi may tontu incha allahu rabi. Kon mbokk moomu nekk ba Saalum, ñu ngi lay jaajëfal. Suñu fukkeelu mbokk taalibe bi moom dañoo indil ñaari laaj. Laaj bu njëkk bi jëm ci problème articulation, maanaam daal ay oom, ay ndigg, maanaam daal fi cër yi di lemo, moom la ñu indil. Te nee na daal jafeñ-jafeñ boobu moo ngi koy gën a yëg ci jamonoy sedd wala bu toogee toogaay bu yàgg. Waaw, boobu it daa doon laaj boo xam ne daanaka tontu nañu ko, ndax dafa jëm ci jafeñ-jafeñ arthrose biñ doon waxtaanee sànq. Yaakaar naa bu dégloo tontu bi ma tontu ci wàllu arthrose rek Incha Allahu rabi dina si gis boppam bu baax a baax a baax a baax. Ñaareelu laajam bi nag dafa jëm si wàllu miir. Miir boo xamante ni daf koy dikkal su doxee dox bu bari, daanaka bu doxee daal lu tolloog ay 30 minute la koy faral di dikkal. Miir boobu it daanaka xaw naa ko tontu sax si laaj yi paase, ndax maa ngi naan miir moom màndargay feebar la, du feebar. Da ngay xool feebar bi lan la, te comme Yàlla dafa def miir du màndargaal benn feebar, feebar yu bari seeni màndarga miir daf see bokk. Moo xam nga dox lu yàgg wala nga toog rek bëgg a jóg daati miir, wala ngay liggéey di miir, feebar yu bari seen màndarga day féete foofu. Lu mel ni tension bu wàcc ba ëpp, wala tension bu yéeg, wala suukar su wàcc ba ëpp, suukar su yéeg, problème anémie ak yeneen ak yeneen. Kon miir li muy màndargaal dafa yaatu. Moo tax daal ki nga xam ne day miir du lu ñuy sooxaale. Miir ak ku mu mën a doon du lu ñuy sooxaale. Miir urgence la war a doon si wàllu paju. Ki nga xam ne daf koy dikkal dafa war a teel a dem hôpital, saytu yaramam, xool miir boobu lan moo ko waral. Bañ na ko sax si wàllum paj dañuy faral di wax ki woor di miir dafa war a dog kooram soog a dem lijjanti miir ga lan la, ndax xam nañ miir risque yi si nekk. Miir daal du signe bu baax. Moo tax ki nga xam ne daf koy faral di dikkal na teel a dem hôpital, teel a xoolaat yaramam pour mën a xam miir boobu di ko faral di dikkal daal lan moo ko waral, mu teel si jóg, teel si ñu teel si wut saafara. Waaw, moo xam jamonoy tàngaay, moo xam jamonoy sedd, moo xam dox dox bu yàgg ak lu mu si mën a doon daal, miir du lu ñuy yar. Suñu fukkeel ak benn mbokku taalibe bi nga xamante ni moom daa indi laaj, daf ko jëmale rek si xasan bu koy dikkal su doxee dox bu yàgg, maanaam daal lu jege wala lu mat 1 kilomètre rek day gis yaramam day commencé xasan. Nee na sax du yem si xasan, day ànd ak ay fourmillement, maanaam daal mel ni ay sànqalañ dox si yaramam, di jóge si suufu tànk yi, di dox di yéeg di jëm si kaw. Neen daal loolu daf koy faral di dikkal lu bari. Muy laaj nag maanaam daal loolu lan mooy saafara bi. Ba tey it na xam ni rek loolu màndarga la, du loolu mooy tawat bi. Yaram buy xasan, tànk yu mel ni ay sànqalañ dalay dox, mu mel ni ay fourmillement, yooyu màndarga yi feebar la. Dañuy wëri feebar bi ba pare, bu ñu wëree feebar bi ba gis ko, si lañ si soog a mën a wax wàllu saafara. Te gis nañ ni nag màndarga yi mu fi wax noonu mën naa bañ a doon rek màndarga benn feebar, ndax feebar yi seeni màndarga day duggante. Li màndargaal feebar bi mën naa doon màndargay beneen feebar. Wante daal lii ma gis ñu ànd muy tànk yu mel ni sànq lañ dalay dox ak yaram buy xasan, suukar su yéeg dina ko faral di def. Mën na doon problème dermato, mën na doon problème infection, mën na doon leneen, mais lu si ëpp nag suukar su yéeg dina ko faral di def. Moo tax daal mbokk moom na barantu dem consultation, même bu dee généraliste wala infirmier mën na koo defal consultation, xoolal ko yaramam. Bu laajee yenn natt yu oyof yoo xam ni jumtukaay yi day nekk sur place mu saytul ko, moo xam suukar bi ñuy xool ci baaraam bi. Bu laajee it mu defal ko analyse, mu defal ko analyse, ndax amaana des fois mën ngaa ñëw ñu defal la traitement boo xam ni bu fekkee daa njortu infection ne la demal fii ak 3 fan wala une semaine nga ñëwaat. Boo ñëwaatee, boo yëgee la nga doon yëg ak yooyu, mu xam ni du loolu, mu puus xool la leen defal la analyse. Bu fekkee nag da ngaa ñëw mu gis ni la nga doon yëg ak yooyu dañ na, bu boobaa mën naa jàpp ni kon infection rek la woon te lijjanti na ko. Maanaam daal si gàttal loolu ay màndargay tawat la, da ngay dem hôpital ñu consulter la, xam dëgg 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 feebar bi lan la, ndax feebar yi daal seeni màndarga day duggante. Te li may faral di wax rek si wàllu santé moom, ñu baal ma si kàllaama gi, gisaane amu si. Maanaam daal nit doo ne nii rek mu xool ne lii la, day saytu saytu bu wóor, ndax Yàlla def na si wàllu médecine luy xool cër yëpp ngi fi.
Luy xool deret baa ngi fi, luy xool yax yaa ngi fi, luy xool suux yaa ngi fi, luy xool neer yaa ngi fi, te loolu moo ëmb nit. Moo tax daal tawat bu ñu topp jaar fa ñu war a jaar, saytu ko saytu bu wér, nit ki dana xam lan moo ko jot, dana ko mën a faju. Te faju nag li si ëpp solo mooy nga xam sa tawat, ndax boo xasee ba xam sa tawat rek, daanaka feebar bi bu doon 100 mën nañ jàpp ni 50 yi am na saafara. Suñu fukkeel ak ñaareelu mbokku taalibe moom laajam dafa jëm si wàllum hémorroïde. Mbirum hémorroïde daal lay laaj lan moo si gën a baax. Waa hémorroïde moom, ki nga xamante ni Yàlla dafa def daf koy dund, na ko teel a faju, na ko teel a faju. Docteur bi si ëpp xam-xam nag mooy ki ñuy wax le chirurgien, maanaam ki nga xam ne dafa yor mbirum opération si wàllu bërëbu fajukaay yi. Kon mën naa jël rendez-vous si service yi ñuy wax chirurgie. Bu demee, spécialiste ba fa nekk dina ko consulter, ndax faw mu natt hémorroïde bi, xool fan la toll, ndax bu dee loo xamante ni nii dees koy saafara si jëli garab kese, dina la wax, ndax am na fu muy toll dafay laaj intervention chirurgicale, muy maanaam wàllum opéré. Bu boobaa it dana la wax ñu def ko, incha allahu rabi. Kon daal li si ëpp solo mooy def si consultation, boo si waree jël garab nga jël ko, ndax bari naa ñoo xamante ni sonaloon na leen lool, dañ ko doon jàmbat, wante bañ si defee consultation ñu jox leen ay garab ñu naan ko, la ñu gëj a am jafeñ-jafeñ yooyu. Kon teel a dem bi teel ko faju daal am na si solo trop. Wante it ki nga xamante ni nii daf koy dund it, dafa war di xoolaat lekkam, ndax yu niin yi trop baaxu si, yu forox yu weex yi comme yi am ay kaaneeg yooyu it baaxu si. Waaw, ñu bàyyi si xel donc bu baax a baax. Wante daal li si ëpp solo daal na teel a dem gisi spécialiste boobu ñuy wax chirurgien, dina si am solo trop. Suñu fukkeel ak ñetteelu mbokk taalibe bi indi laaj moom daf ko jëmale rek si yaram wuy xasan. Yaram wuy xasan daal lay laajte lu si pexe. Ay yaram buy xasan nag màndargay feebar la, du feebar, ndax ki nga xam daa am jabet rek suukaram yéeg mën na koy def yaram wuy xasan. Ki nga xamante ni dafa am problème dermato, muy wàllum feebarum der, mën na koo indil yaram buy xasan. Ki nga xamante ni dafa am infection mën na koo indil yaram wuy xasan, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni daal si màndarga yi day indi yaram wuy xasan. Kon mu yaram wuy xasan dafa bari feebar yoo xam ni mën na koo màndargaal. Moo tax lu si ëpp boo demee li ñuy njëkk a xalaat rek mooy wàllum allergie, ba amaan na sax garab yi ñu lay jox garabu allergie lay doon. Su ko defee boo ko jëlee bu arrêté rek ñu xam ne wàllum allergie la woon. Boo ko jëlee nag bu fekkee arrêté wul, bu boobaa ñu gën a puus saytu yi rek, xool ndax amul tawat bu lay xasanloo sa yaram, ñu xool ko bu baax daal. Waaw, jërëjëf. Ginnaaw bi ñu tontoo fukki mbokki taalibe yi nga xamante ni kenn ku si nekk indil nañu lu toll ci benn jàpp ba ñett ci ay laaj, dañuy wéyal rek ak li ñu dese ci ay simili yu néew, di joxe rek ay ndénkaane yoo xamante ni dina jàppale doomu aadama ba nga xamante ni mën naa mucc ci tawat yu bëree bëree bëri. Ndax Yàlla dafa def kuréel gi nga xamante ni moo ëmb wàllu wér-gi yaram ci àdduna bi, ñu koy wax Organisation mondiale de la santé di OMS, mu am natt boo xamante ni defoon nañ ko ci tawat yi dal doomu aadama ci lan lay jóge. Ñoom nag bi ñu defee natt yooyu, li ñu seetlu moo di 100 boo jël ci ay tawat, 90 yi, maanaam 90% des maladies, ci lekk lay jóge. Loolu nag bu ñu ko waxee la di lekk goo xamante ni matewul bëgg-bëgg yaramu doomu aadama, wala lekk goo xamante ni maanaam dafay ëpp bëgg-bëgg doomu aadama.
Maanaam daal ci gàttal, lekk gu doyadi wala lekk gu ëpp. Wante it ba tey lekk gu sellut, moo xam lekk goo xamante ni dafa ànd ak ay tooke, maanaam daal lekk gu desee set. Yooyu bokk na si nga xamante ni tawat yu baree baree bari yuy dal doomu aadama foofu lay jóge. Kon sañees nañoo wax ni képp koo xamante ni yaa ngi sellal sa lekk, Yàlla mën na laa suturaal si maanaam 90 tawat si 100 tawat yoo jël, maanaam 90% des maladies, Yàlla mën na la see suturaal. Lekk gu sell nag, képp ku ko bëgg a am, li si jiitu mooy nga xamante ni ndekki, añ, reer dafay loo xam ni lu yell la si doomu aadama. Lekk nag dafa yàgg topp cosaanu doomu aadama, yàgg topp diine doomu aadama, yàgg toppit njabootu doomu aadama, maanaam muy famille bi, ba nga xamante ni yooyu yëpp des si bàyyi xel bu baax a baax. Ndekki, añ, reer nag, culture yi am si àdduna bi yëpp, buñ leen dajalee, gis nañ ni ñi nga xam ni Yàlla ngi leen di suturaal ñu koy def ñoo gën a matal seen yaram li mu soxla si ay ferñeent yuy jóge si wàllu lekk. Loolu rek moo tax ñu di ko digle. Wante ki nga xamante ni diineem wala cosaanam ni mu tàmm lekke xëy na ñaar rek la, moo xam ndekki ak reer, wala it moo xam añ ak reer, wante daal ñaari lekk la am ci bés bi, ba tey bonut. Wante li am solo rek mooy ku mu ci mën a doon, na nga góorgóorlu ba li nga xamante ni sa yaram dina ko soxla ci ay ferñeent ci bés bi nga mën koo matal. Yaramu nit nag dañ koy méngale ak kër gu ñuy tabax, ndax kuy tabax kër ni ngay soxla suuf, soxla béton, soxla fer, soxla ndox, soxla ciment, ndax ku si nekk xam na ni matériel yooyu yëpp ñuy jëfandikoo si wàllu kër, bu si nekk am nga jeexital ba nga xamante ni kay tabax ma ngi siy waslu ax ba yëpp mën a am. Wante it nañ leen yi boole it ngir ñu mën a ànd it ay natt la, duñ ko jël rek nu mu ñu soobee. Wàllug wér-gi-yaram it noonu la tëddee. Yàlla dafa sàkk juróomi xeetu lekk gannaaw ndox, ndox dama ko génne à part. Juróomi xeetu lekk yi Yàlla dafa def mooy lépp lu xeetoo ak fruit ak légume, benn famille la, benn xeet la. Fruit ak légume dafa am solo ci doomu aadama, daf lay aar ci feebar yu sew, daf lay aar ci ay infection, daf lay aar ci tawat yu mel ni cancer. Képp kuy lekk fruit ak légume bu doy, fruit ak légume képp ku koy dunde seere du la yeb. Fruit ak légume képp ku mu bokk ci sa lekk dana la xeexal suukar ci ki nga xamante ni amagul wàllu jabet, mën na koo xeexal. Ki nga xamante ni day dund wàllu jabet mën na koo jàppale ba nga xam ni jabetam du yéeg. Wante sa kawit mu xam fruit na mu koy yemale. Wante daal fruit ak légume daa war a bokk ci lekku doomu aadama. Noonu la ñuy xeexe it lu niin ci yaramu doomu aadama, niinaay bu ëpp. Kon fruit ak légume xeetu lekk la boo xamante ni ku si nekk war nga see waslu ak muy am ci sa dund. Li si doomu aadama soxla nag weesuwut lu dul nga góorgóorlu lekk ñaari yoon légume ci bés bi ak ñetti fruit, wala nga lekk ñetti fruit, nga lekk ñaari fruit ci bés bi ak ñetti yoon légume. Loolu moo tax ñu ne fruit ak légume, ñu koy faral sax di olofal wala di ko wax ci kàllaama nasaraan naan 5 fruits et légumes par jour, maanaam nga lekk juróomi fruit ak légume ci bés bi. Kon noonu lay tëddee. Loolu benn xeet la te yaram bi da ko soxla. Fruit ak légume nag yépp a baax, bu ñor ak bu ñorul, surtout légumes yi bu ñor ak bu ñorul. Naam dëgg la, dañuy faral di wax légumes yu ñor yi, yu ñorut yi moo ko gën, wante nañu bàyyi xel ni ferñeent yi nekk ci légume te togg mën koo nasaxal bariwut. Daanaka vitamine C bi la ak vitamine A, te ñaari xeetu vitamine yooyu togg lam si rey 30% la. Kon kiy lekk légumes yu ñor aayut, bokk na ci li yaramu doomu aadama soxla. Naam nag yu ñorut yi moo ëpp solo. Kon li am solo rek nañuy diversifier suñu lekk, di varier. Tey bu ñu lekkee légume bu ñor, guddi wala ëllëg ñu lekk légume bu ñorut. Loolu am na solo bu baax a baax. Wante it ginnaaw légume, li nga xamante ni doomu aadama soxla na ko mooy loo xamante ni nii daf koy kàttanal, di ko may énergie, ñu koy wax ñamu farine.
Ñamu fariñ mooy ceeb, mooy mburu, mooy cere, mooy fonde, mooy ñebbe, petit pois, lentille, haricot blanc, ay pomme de terre, pataas, ñambi, iñaam, ajeke, gari, xeet yooyu yépp ay ñamu fariñ la. Bépp ñam boo xam ni boo ko walee rek am ci sunguf, sunguf bi nga siy am. Donc loolu mooy ñamu fariñ. Ñamu fariñ nag mooy may nit kàttan, maanaam mooy jox nit énergie. Kon cawarte bi doomu aadama soxla dëgg-dëgg pour dox ay activité am, pour def ay farataam, ñamu fariñ daanaka mën nañ ne moo koy indil. Kon mënut ñàkk ci dundu doomu aadama. Ñamu fariñ nag ni ñu ko soxlaa ci ku bëgg a amuk wér mooy sa ñetti waxtu lekk. Bu dee ko am ñetti lekk, muy ndekki, añ, reer, daf ci war a am. Bu dee koy lekk ñaari yoon it ci bés bi, sa ñaari waxtu lekk daf ci war a am. Te ñamu fariñ boobu ni ñu ko soxlaa mooy li lay suur, war nga góorgóorlu ba boo ko xaajee ñetti xaaj, benn xaaj ba mu doon ñamu fariñ, ndax moo lay kattanal, moo lay may énergie. Kon ñamu fariñ boobu mënut ñàkk ci dundu doomu aadama. Ñamu fariñ bi gën nag mooy bi nga xamante ni cox bi du dañ ba set, ndax boobu mooy gën a tax nit ki lekkam gën a gaaw a rees. Loolu moo sabab ñuy dooleel ceebu mbay mi, ñuy dooleel cere, ñuy dooleel ay bësi. Yooyu yëpp ku xam machine yi nga xam ne ñoo koy traité, du machine yu sophistiqué, ay machine la yoo xamante ni du dindi cox bi ba mu set, ndax ferñeent yi ëpp solo ci cox bi lay des, muy ferñeent yi tax lekk doomu aadama di gaaw a rees, ñu koy wax ci nasaraan fibre. Wante it vitamine yeeg yeneen minéraux yi am solo dëgg-dëgg ci dugub, ci cox bi lay àndaaleel. Moo tax kon dugub yi ànd ak cox ñoo ëpp njariñ loolu. Moo tax suñu sang bi, yal na ko Yàlla dolli leer, Cheikh Saliou Mbacké, dugub yam daan yóbbul, daan def cere di ko yóbbul ndongo yi sa daara ya, daaw ko sox, lu ci ëpp daaw ko sox. Jour bi ma demee daara yi Hizbut Tarqiyyah, ñu may présenté machine yi wal dugub yi, sama yaram dafa daw. Ma xam ne rek sang bi, macha Allah, am na loo xamante, xam na loo xamante ni amaana sax ñun ñi toogoon ci banc yi fii xamuñu ko. Jërëjëfati Mbàkke. Ba tey it si li nga xamante ni doomu aadama daf koy soxla mooy ndawal. Ndawal muy yàpp, muy ganaar, muy jën, mooy tabax suñu suux yi, lu si yàqu moo koy defar. Ndawal boobu it mooy indi fer bi nga xam ni moo gën a baax ba tax doomu aadama du am jafe-jafe ñu anémie. Wante ku wax ndawal nag xam ni bës a gën mooy jën, ndax niinaayu jën niinaay bu baax la buy nettoyer si dit, di protéger xol. Kon jën moo si gën. Bu jën rombee nag, maanaam lépp luy njanaaw baax na, lépp lu am yi dunq rek baax na. Wante bu njanaaw yi rombee it, lépp loo xamante ni nii dafa xeetoo ak njombar muy lëkk baax na. Wante it yàpp bëy baax na, yàpp nag bu duuful baax na. Mais lu xeetoo ak yàpp xar wala charcuterie yi, ay corned-beef, ay saucisson, ay merguez, ay jambon gras, hot dog, xeet yooyu mooy yi nga xamante ni ni dañuy faral di bari xorom, di bari graisse. Yooyu moom nit ku bëgg dund bu sell waru ko lekk lu ëpp ñaari yoon ci ayu bés bi, maanaam deux fois par semaine. Kon wàllu ndawal yi it ngeen xam ni ndawal bu xonk bi bu baree torop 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 ci dundu doomu aadama mën na koo indil feebar boobu ñuy wax goutte, nga xamante ni dafay faral di jàpp ay tànk muy metti. Moo tax ndawal bu xonk waruñu koy dooleel trop trop ci suñu lekk. Amaana semaine bi bu ñu ëppee lu ñuy lekk jën, bu dee semaine bi 7 fan la, xëy na 4 fan yi nga lekk ko jën, 3 fan yi ci des nga lekk ko yàpp. Lu ëpp daal ci suñu dund nañuy gën a dooleel jën ak ganaar, moo ëpp solo. Wàllu yàpp bi naam baax na, wante ñu bañ di ci xaabaabal rek. Bu wàllu ndawal bi rombe it, ci dundu doomu aadama da ngay soxla lu mel ni soow wala meew, ndax soow ak meew moo lay indil ferñeent yi nga xamante ni mooy dëgëral say yax ak say bëñ. Wante ku xam meew xam soow xamante ni dañuy faral di ànd ak lu niin, kon diw gi rek la ñuy moytu. Ku xam soow piir xam ni dafa bëri diw, technique boo am pour xeex diw gi rek wàññi ko day daal di gën. Bu dee meew yi nekk ci pot yi wala ci butéel yeeg yooyu, nga moytu yu xonk yi rek, ndax yu xonk yi ñooy faral di bëri diw, wante ñuy farataal yu bleu yi wala yu vert yi. Bu dee soow bi ngay wayal it ba tey baax na. Wante daal ci gàttal ñoo xam ne lu jëm ci meew Ak lu jëm ci soow bokk na ci dundu doomu aadama. Li nga ci soxla nag weesuwut ñaari kaas, benn kaas suba, benn kaas ngoon, boo ko boolee mooy demi litre, ndax kaas bu ci nekk day daati doon walaat. Bu loolu it jàllee, doomu aadama boo gis da ngay soxla lu niin. Lu niin nag boo ko waxee dana jaaxal ñu bari, ndax ñu sëpp dañ naan lu niin baaxul, mais niin daa am ñaar. Daa am niinaa yu diis lool, nga xamante ni su bëree day fàtt siddiit, di indi problème xol, di tilimal ay siddiit. Loolu mooy niinaay buy jóge ci mala buy dox ci kaw suuf, ba mu des niinaay yu bëy ak lëkk ak ganaar. Wante bu loolu bu moyee loolu, bépp mala buy dox ci kaw suuf rek da ngay gis graisse bi muy am niinaay bu diis lay doon. Doo ko bàyyi gaa, mais bul ko baril ci sa lekk. Niinaay yu oyof yi nag jën moo koy indi ak gàncax gi, lu mel ni ay huile d'olive, ba mu des nag huile raffinée yi, ndax raffinage dafay soppi diw yóbbu ko ci niinaay yu diis yi. Moo tax huile raffinée yi gaa mënut ñàkk, ndax daanaka moom lañu am ci marché bi, wante nañ koy yemale ci suñu togg bu baax a baax, di gën a dooleel huile végétale brute yi, lu mel ni diwu sump, lu mel ni diw riij, lu mel ni huile d'olive, yooyu nga xam ni kenn raffiné wu ko. Yooyu soo ko mënee am moo daati gën 100 000 yoon. Kon daal loolu laa ne woon dinaa ko indi pour waxtaane ko tuuti rek, mu jëm ci wàllu équilibre alimentaire. Te loolu boo ko tënkee nag weesuwut li ñuy wax ci nasaraan manger un peu de tout, maanaam lekkal tuuti ci lépp. Boo jëlee fu nekk tuuti rek, Yàlla dana la suturaal sa lekk, di nga suur ni nga bëgg a suure te doo ëppal ci dara. Du ñàkk nag yenn saa yi nga ne ah, bésu tey bi de naanuma meew, wante nga waslu ax bés ba sa topp nga jéem ko naan. Wala nga ne bésu tey bi de lekkuma fruit, xëy na xat-xat ak yooyu moo la jàpp, bés ba sa topp nga jéem a lekk fruit, ba nga xamante ni daal ci semaine bi amaana lekk boo siy tëb doo ko tëb lu ëpp 2 fan. Ba tey loolu bu ko nit di dundee, équilibre bi mu soxla mën na koo am. Wante daal li nga xam ne mooy li gënut mooy nga ne man farataaluma fruit, wala nga ne man day meew moom du sama itte, bu ma xëyee ba am sama kaasu café Touba rek, Bamba jërëjëf. Loolu daal wax dëgg Yàlla café baax na loolu sax, ci suñu dund la bokk, ci dundu doomu aadama la bokk. Te café rek defoon naa ci émission wax ngëneel yi ci nekk yépp, macha Allah. Wante it boobu ñuy tere di naan meew, ndax ci dundu doomu aadama la bokk te dañu ko soxla bu baax a baax a baax. Nit koo xam ne nag waslu na ax lekk yi ma fi wax yépp, ngay góorgóorlu bu ci nekk nga jéem di ko am comme ni ma ko waxee ci lekk gi, yaa ngi respecté li ñuy wax équilibre alimentaire, maanaam sa lekk yaa ngi koy équilibré. Wante bu fekkee nag ñu baal ma ci kàllaama gi, nit ki bakkan bi moo koy dicté lu ko soob rek fa la jëm, wante du bàyyi xel li yaramam soxla, loolu dina indi jeexital ci wér gu yaramu doomu aadama. Ndax nag chinois bi daf ko léebu, chinois bi daf ne ñun dey suñu bàmmeel suñuy bëñ moo koy gas. Noonu la ko chinois bi léeboo, maanaam daal dafa bëgg a wax ni li ñuy lekk moo ñuy lor, moo ñuy lor. Kon lekk gi lu am solo la ci dundu doomu aadama. Ki nga xam ne nag moo jiite wàllu wér-gu-yaram wala mooy ki jiitu ci wàllu mbirum faj, ñu koy wax Hippocrate, daan na faral di wax naan lekk, nit ki war naa góorgóorlu ba lekkam doon garabam wala lekkinam doon hôpitalam. Kon foofu rek laay wàccee sama kàddu tey ci dénkaane boobu, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullah waa groupe As-Samadiyya, di joxe dig daje dimanche bi di ñëw incha Allah ci tontu ak laaj jëmale ci biir kër gi. Jërëjëfati Sëriñ Abdou Samad Mbacke Soybu, yal na Yàlla guddal fanam, yokk wéram, moom mi taxawal lii ak bépp mbooleem jullit.